أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala, del si nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ginnaaw bañ julee ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñëw ak yéen ci seen firim téere, ñëw ak yéen ci fas yéene firi téere bi nga xamante ni moom mooy Laxdariyu, nga xam ne benn borom xam-xam bu mag moo ko taalif, ki ñuy wax Abdurahman, moom moo ko taalif. Abdurahman moom nga xam ne sullam bu njëkk ba mu koy taalif boobu 20 ans la am, moo taalif téere bi, waaye nag mu def ko ci ngiru imam Malik, kenn ci borom ñeenti ngir yi nga xam ne moo gën a siiw. Ndax ngir yi bëri nañu, waaye nag ñeenti ngir rek lañ ci ràññee. La ñeenti ngir mooy ngir yi nga xam ne moo gën a siiw ci ngir yi, te mooy ngiru imaamu Malik ak imaamu Shafii ak élève am ba tey Ahmad Ibnu Hanbal ak Abu Hanifata. Ñeenti ngir yooyu mooy ngir yi gën a siiw. Moom nag mu def ko ci ngiru imaamu Malik. Moom nag mu commencé ko ci bismillah, ngir wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ji mu wax ne bépp mbir mu am solo buñ koy commencé di commencé wuñ ko ci bismillah, mbir moomu dafay ñàkk barke. Ñàkk barke nag, barke nag moom mën nañ ko xiyaas, dara mën naa néew waaye tamit niru lu bari, loolu dañ koy tuddee barke. Borom xam-xam yi di ko faral di ko xiyaas ci li nga xamante ni moom mooy juróom nag ak juru xaj. Ndax xaj ci boppam boo xoolee néew na nga dox ba gis géttu xaj, waaye nag moom bari na looy dox dajeek li nga xamante ni moom mooy géttu nag. Lu waral loolu? Parce que nag ci boppam moom juróom dafa barkeel, xaj juróom barkeelut. Waaye nag boo xoolee da nga naan nag yi ñoo ëpp xaj yi, waaye fekk xaj yi ñoom ñoo ëpp nag yi, parce que xaj moom muy jur bari na lool, waaye juróom dafa barkeelut. Looloo tax mu bari lool waaye niru lu néew. Bu dee nag la noom moom juróom néew na, taxu koo bari lool, waaye nag boo seetloo dafa niru lu bari lool. Looloo tax ñu barke, ñu ne ñu jël li nga xamante ni moom mooy barke daal di koy xiyaas ci li nga xam ne moom mooy juróom xaj ak juróom nag. Bismillah yi nag ci lépp looy commencé mu nekk lu am solo, danga ko war a commencé ci bismillah. Amaa nag bu dee lu xaraam la nga commencé ko ci bismillah, loolu dafay xaraam. Bu dee liñ sib la nga commencé ko ci bismillah, loolu dañ koy sib. Ne bismillah yi maa ngi commencé sama jàng ci turu Yàlla arrahmaani, Yàlla mooy xeewala kon bépp mbindeef ci àdduna. Yàlla mooy xeewalal ku ko neex ci àllaaxira, moo ci àdduna, moo xam ku ko gëm ak ku ko gëmut, moo xam ku koy topp ak ku ko toppul, moo xam ku ko nangul moom borom bi subhaanahu wa taala wala ku ko nangulut. Ñëpp rek Yàlla leen xeewalal, moo xam nit la wala jinne la wala li di nit ak jinne, ku ci kenn ku ci nekk rek lay sa wërsëg ci li nga xamante ni moom mooy àdduna nu munti di toll danga ko jot. Rahim, Yàlla mooy xéewalal mbindeef ko soob ci àllaaxira, te mooy njort nañ ne mooy jullit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci àdduna di ko jaamu. Ñooñu de njort nañ ne kat Yàlla subhanahu wa taala ñoom la yërëm ci àllaaxira. Muy xoolee nag arrahim moom moo ëpp arrahman, waaye arrahman moo gën a yaatal, ndax arrahman moom dafa boole ñëpp rek, kuy topp Yàlla ku du topp Yàlla. Mu ne yërmande Yàlla nag moom mooy firi xéewalu Yàlla. Yërmande bu fekkee ci àdduna la, benn yërmande rek la fi sunu borom subhanahu wa taala bàyyi. Yërmande boobu nag ci la ñuy xewloo, kenn ku ci nekk la ngay xewloo ci àdduna yaa ngi xewloo ci benn yërmande boobu. Amaana bu dee ci àllaxira moom 99 yërmande la. 99 yërmande yooyu nag soo léegi àllaxira Yàlla dafay jël yërmande bii nga xam ne moom moo nekk ci àdduna boole ko ci 99 yërmande yooyu, mu nekk 100 yërmande, mu nekk 100 yërmande yoo xam ne Yàlla daf koy bëggalee waa aljanna. Kon loolu daf lay jàngal ne dunduk àllaaxira moom moo dàq dunduk àdduna, te dunduk àllaaxira mu ko dàqee bari na, parce que dunduk àdduna léegoo léeg da ngay nekk ci bànneex, léegoo léeg nga nekk ci naqar. Àllaaxira nag moom boo xasee dugg ci bànneex moom da ngay continuer ba faaw. Dañuy wax ne bànneex moom munta dëgg, munta neex mukk te fekk dee daf koo dëgmal. Bànneexu àdduna nag moom dee dafa nekk ci kanamam, moo tax loolu bari na ñoo xam ne duñ ko tuddee bànneex. Amaa bu bànneexu àllaaxira nag moom dee nekkul ci kanamam, dund ba faaw la. Yàlla nañu Yàlla wërsëgal dund gu neex googu. Mu ne wa salla, Yàlla doolu xewal allahu Yàlla ala sayyidina ci suñu sang bi Muhammadin Muhammad Wa alihi ak ñooñam, wa sahbihi ak sahaabam, wa sallama te dolli leen musal. Mu ne yàlla na Yàlla dolli xéewal yonent bi, yàlla na Yàlla dolli ko xéewal, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala daf ko defal xéewal. Moo tax dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko xéewal. Amma ku amul daraay xéewal moom lañuy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko xéewal, waaye moom nag Yàlla daf ko defal xéewal. Muhammadin Muhammad, kooku nag moom mooy sunu sang. Lan mooy sang? Sang mooy képp ku la gën a rafet jikko. Ku la gën a rafet jikko rek, jàppal ne kooku sa sang la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa gën a rafet jikko mbindeef yëpp. Képp ku Yàlla bind rek, moom moo la gën a rafet jikko. Looloo tax mu nekk sangu mbindeef yëpp. Wa alihi ak ñooñam. Ñaan yonent bi mooy ñan? Mooy waa këram, mooy ñi nga xam ne ñooy doomu Xaashim yi. Képp ku mën a taxaw ne Xaashim moom mooy sama maam, wala ki ma jur ka ko jur Xaashim a ko jur, wala sama baay Xaashim a ko jur, wala ki jur sama baay Xaashim ma ko jur, kooku ci ñooñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu bokk, waaye ci kaw bu fekkee ne dafa gëm yonent bi. Amaa nag bu dee dafa bokk ci doomu Haashim te gëmu yonent bi, comme Abu Lahab, moom su boobaa du mën a bokk ci ñooñ yonent bi, parce que gëmul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Mutalib ki Hashim nag moom moo jur Abdul Mutalib, Abdul Mutalib moom moo jur Abdallah, Abdallah moom moo jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa saxbihi ak saxaabaam. Saxaaba yonent yi mooy ñan? Mooy képp koo xam ne gëm nga yonent bi waaye dajeeg moom dee ca ngëm nga. Ñett yi gum dajee ci moom rek, kooku saxaaba la. Xam maa nag bu fekkee ne dafa gëm yonent bi dee ca ngëm nga te dajee wut ak yonent bi, kooku du saxaaba, comme Abdullah Ibnu Maktum, comme mi comme kii, comme buur bi nga xam ne comme buuru Najaasi. Buuru Najaasi moom gëmoon na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dee na ci ngëm nga, waaye mosul dajeeg yonent bi, loolu moo ko tee nekk saxaaba. Amaa nag ku dund ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dajeeg moom, maanaam ku ko gëm dajeeg moom dee ca ngëm nga dire gisoo ko, kooku saxaaba la. Kon Abdullahi al Maktum, Abdullahi al Maktum moom gumba la woon, mosut gis yonent bi, waaye nag saxaaba la woon. Lu tax mu nekk saxaaba? Gëmoon na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëmoon na ko, dajee naag moom, dee na ca ngëm nga. Niki noonu tamit képp koo xam ne danga nekk saxaaba, ñetti saat yi dajee ci yow, waaye avant nag muy génn àdduna dafa murtat, jaaree fa dee ci murtat googu, kooku moom nekkul saxaaba, yéeféer la. Niki noonu tamit képp koo xam ne da ngaa murtat, képp ku murtat ci jamono yonent bi, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekkaat, maanaam mu tuubaat duggaat ci lislaam, mu tuubaat duggaat ci lislaam, kooku nag borom xam-xam yi wutee nañ ci ndax saxaaba la wala du saxaaba, waaye nag lu gën a wér moom mooy saxaaba la. Lu gën a wér moom mooy saxaaba. Kon yàlla na Yàlla dolli xewal yonent bi ak ñoom yonent bi ak saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne alhamdu boolem xaay cant lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamina kay borom mbindeef yi. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Cant nag ñeenti fa xaayu cant moom moo am, comme xamdal xadimi lil xadimi, ak xamdal xadimi lil xadiisi, ak xamdal xadiisi lil xadimi, ak xamdal xadiisi lil xadiisi. Xamdal xadimi lil xadimi mooy cant gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko sant boppam, te moom ba mu bindee asamaan ak suuf, mooy mu waxee ne alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda. Yàlla subhanahu wa taala moom moo bind asamaan ak suuf, kon moom moo njëkk a sant boppam. Cant googu dafay dellu ci moom. Ñaareelu cant gi mooy cant gi nga xam ne dafay jógee ci Yàlla ñëw ci jaam, mi xamdal xadimi lil xadiisi. Borom bi subhanahu wa taala sant na yonent Yàlla Ayoba alayhi salaam. Yonent Yàlla Ayoba, sunu borom subhanahu wa taala daf koo tegoon natt bu tiis, tegoon ko feebar bu métti, ba nga xam ne natt boobu mujj na ci ñàkk li nga xam ne moom mooy njabootam, ñàkk ci li nga xam ne moom mooy alalam. Ginnaaw ga ba ko sunu borom subhanahu wa taala teggilee natt boobu, ci la ko Yàlla gërëm, na ko neexmal xabdu innoo awaabu, neex ma baax na alxabdu jaam bi te mooy Ayoba, innoo naka moom awaabun, ku bari li muy dellu ko, ku bari li muy delluwaa kon ci boroomam la. Ñetteelu cant gi moom mooy xamdal xadiisi lil qadimi, cant gi nga xam ne jaam bi sant na ko borom bi subhanahu wa taala. Loolu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam def na ko, ndax yonent Yàlla Ibrahima sant na sunu borom ak sunu borom dafa lay xéewal. Mu ne alhamdulillahi allazi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu duha.
Maa ngi sant sama borom bi nga xam ne moom moo may sama mageel Ibrahima ak moo may sama mageel Ismaila ak Ishaq. Sama borom de ku dégg kuy déglu ñaan la. Ñeenteelu cant gi, yonentu wax na ko ci hadis: man lam yaskuru naasa la yaskurullaha. Ku du sant nit ñi doo mën a sant Yàlla. Mooy xamdal xadis lil xadis, cant gi nga xam ne moromu jaamam moo, maanaam cant gi nga xam ne jaam bi moom moo sant moromu jaamam, ni mu defal ko xéewal mu daal di koy sant. Cant googu tamit dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñeenti xaay cant yooyu yëpp dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Lu tax cant googu di dellu ci Yàlla mooy Yàlla, maanaam xéewal ci la ñuy sante, te xéewal ku la ko mën a jox tim jàppal ne kooku lay cosaana moom mooy moo jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax képp ku la xéewalal rek, jàppal ne xéewal googu mu la xéewalal Yàlla moo ko jox. Moo tax cant googu dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala, dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñu ki doon tamit lu dut Yàlla rek mbindeef la, tam mbindeef yëpp Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen moom. Yàlla subhanahu wa taala moo leen moom. Te ku jëloon sa lu tax bu nit ñëwee jël li nga xam ne moom mooy sa bagage wala sa matériel nga ne ko tegal, te ñu wax ne mbindeef bi Yàlla leen moom, ndax danga ko moom moo tax nit di ñëw di jël sa bagage nga ne ko tegal? Lay tontu bi foofu mooy kenn ku ci nekk la nga yor Yàlla subhanahu wa taala daf la koo dénk, waaye nag nekkul loo xam ne danga koo moom. Yàlla daf la koo dénk, te lu la Yàlla dénk rek loolu danga ko war a sàmm. Lu la Yàlla dénk danga ko war a sàmm, ndax lépp lu ñu Yàlla jox rek loolu ndénkaane la. Kon lu la Yàlla dénk danga ko war a sàmm. Looloo tax ki jël li nga xamante ni moom la Yàlla dénk nga ne ko tegal, waaye loolu tekkiwu ne danga ko moom. Loolu yëpp borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom. Moo tax buñ balaa ñuy mën a sant Yàlla rek faaw ñu sant jaam boobu defal ñu teraanga. Su ko defee sant googu mën a dellu ci Yàlla. Waaye tekkiwu ne jaam boobu moo la defal teraanga ci boppam, waaye nag ka tax mu defal la teraanga moom mooy borom bi subhanahu wa taala, ndax la nga koy sante Yàlla ak ko jox. Mu ne wasalaatu ak xéewal wasalaamu ak mucc ala sayidina, Yàlla nekk si sang Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, moom mottali ñiñ wax yi ñu, wa imaamil mursalina, ka jiite ñi yónni. Moom moo jiite ñi nga xam ne Yàlla daf leen yónni. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mottali ñi wax ñi nga xamante ne Yàlla daf leen wax yi nag toll na ci 124 000. Bu dee ci olof la mi 20,000 ak ñeenti ñaar, mu ngi toll ci 100,000 ak 20,000 ak 4,000. Ñoom la Yàlla wax yu. Waaye nag ci biir 100,000 ak 20,000 yooyu ak 4,000 yooyu, Yàlla tànn ci 313 daal di leen yónni. Am na ñu wax ne 314 daal di leen yónni. Comme ñi nga xam ne moom la Yàlla wax yu, ñooñu ñooy nabiyina yi. Nabiyina yi nag ñoom Yàlla daf leen a jox loo xam ne daf leen a jox loo xam ne ñoom rek ñoo ko sañu jaamoo Yàlla, maanaam sharia boo xam ne ñoom rek ñoo ko sañu jaamoo Yàlla, waaye nag duñ ci woo kenn. Amaa mursalina nag ñoom Yàlla daf leen a wax yu ba pare daal di leen yónni, jox leen risaala pour ñu àggale ko ci jaamu Yàlla yi, sant leen pour ñu jaamu Yàlla, comme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko yónni ci ñëpp, jox ko sharia. Sharia boobu àgg na fu ne tey, sharia boobu àgg na fu nekk tey. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni ci nit ak jinne mi yonentu taklif. Yàlla yónni ko ci nit ak jinne mi yonentu taklif, nga xam ne dafa war ci kenn ku nekk rek nga daal di koy topp, topp la nga xamante ni moom la wax, def ko. Loolooy tax nga mën a am tedd nga fa Yàlla. Ñàkk koo topp nag moom mooy tax nga am ak texee di fa Yàlla. Bu dee ci li nga xamante ni moom mooy jamaat yi ak malaaka yi, loolu Yàlla daf ko yónni ci ñoom mi yonentu tashrif, mi yonentu teddaange. Ndax doy na teraanga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax rek ne man de Yàlla daf maa yónni ci mbindeef yëpp. Waaye doy na teraanga ci jamaat yi ñu wax ne ñun de yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni ci ñun. Loolu rek doy na teraanga. Mu ne awwala ma yuxaasabu, awwala ma yajibu, li njëkk a war xalal mukallafi ci mukallaf, tasxiyu imaani yi, mooy mu wéral ngëmam. Li njëkk a war mukallaf mooy mu wéral ngëmam. Waaye nag balaa ñuy leeral foofu danañ wax kan mooy mukallaf. Mukallaf mooy koo xam ne mooy ku ñu togg jëf. Ku ñu togg jëf mooy kan? Mooy koo xam ne su defee bàkkaar ñi bindal ko, bu defee tiyaaba Ñi bindal ko. Bu defee bàkkaar ñi bindal ko, bu defee tiyaaba ñi bindal ko. Ki ñu togg jëf nag mooy koo xam ne am na xel, jot na baax. Jot baax nag moom juróomi xaaj la. Ñaari ci jigéen, jigéen a koy gis, amaa ñett yi nag góor ak jigéen a koy gisandoo. Ñaar yi nga xam ne jigéen moom moo koy gis mooy jigéen bu demee ba nga xam ne mën naa ëmb rek, su boobaa jigéen jooju jot na baax. Niki noonu su demee ba nga xamante ni itam gis na deretu reegal, jot na baax. Niki noonu bu dee ñaar yi nga xam ne, bu dee yi nga xamante ni góor ak jigéen a ko bokk ñett la, mooy góor ak jigéen ku ci am 18 ans rek, jàppal ne mën na mu kallaf, togg nañ ko jëf. Ba ca topp mooy góor ak jigéen kenn ku ci nekk bu saxee li nga xamante ni moom mooy karaw, su boobaa mat na mu kallaf. Waaye karaw nag néew na jigéen di ko sax, léeg-léeg danañ ko sax waaye nag bëriwul. Niki noonu tamit ku ci gis man nii rek, mi góor mi jigéen, dana mën na li nga xamante ni moom mooy mukallaf. Ku ci gis man nii rek mën na li nga xamante ni moom mooy mukallaf. Kon ci loolu la ñuy toggee doomu aadama bi li nga xamante ni moom mooy jëf. Mu ne lan mooy waral ngëm Yàlla? Mooy bépp karaw goo xamante ni doomu aadama yi judduwaale wu ko, bu saxee ci moom, comme karaw naq wala karaw poqataan wala karaw sikkin. Karaw sikkin nag moom néew na jigéen di ko gis. Karaw sikkin néew na jigéen di ko gis. Mu ne li njëkk war mu kallaf mi nag mooy mu wéral ngëm yàllaam. Mu kallaf mi naka lay wéralee ngëm yàllaam? Mooy mu gëm juróom benn yi. Ndax Jibril, Seydina Jibril alayhi salaam, ba mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa laaj yonent bi ne ko lan mooy gëm Yàlla? Yonent bi daal di koy limal juróom benn. Naka ba ca njëkk mooy nga gëm Yàlla, nangul ko lépp lu yelli ci moom, waaye dàqal ko lépp loo xam ne yellul ci moom. Nga gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm ndogal bu neex ak bu naqari. Lii kat boo ko gëmee sa ngëm Yàlla wér na. Lii boo ko gëmee sa ngëm Yàlla wér na. Ak gëm li nga xamante ni tamit moom mooy bis penc. Kon juróom-benn yi ku ko gëm rek ngëm yàllaam wér na. Waaye nag yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni, maanaam yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni jox leen téere, téere yim leen yónni xaw na bëri loo. Am na ñu wax ne 114 téere la, am na ñu wax ne 104 téere la. Ndax yonent Yàlla Siisa alayhi salaam, sunu borom subhanahu wa taala jox na ko lu tolloog 50 téere. Yonent Yàlla kii, yonent Yàlla Adama, sunu borom jox na ko lu tolloog 10 téere. Yonent Yàlla Musa, sunu borom jox na ko 10 téere. Yonent Yàlla Ibrahima, sunu borom jox na ko 10 déedéet, yonent Yàlla Musa, sunu borom jox na ko 10. Yonent Yàlla Idrissa, sunu borom subhanahu wa taala jox na ko 30. Musa nag bi ko sunu borom joxee 10 ba noppi, daf ko dollilaat beneen téere bi ñuy tuddee Tawraat, joxaat andiwaat beneen téere bu ñuy tuddee Injil, mu jox ko ki nga xam ne moom mooy maanaam ba mu ko andile, ba mu ko joxee téere bi nga tuddee Injil, moom la jox yonent Yàlla Iisa alayhi salaam. Saboor mu daal di koy jox ki nga xam ne moom mooy Daawuda. Furqaan mu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo xoolee 114 téere la, 114 téere la. Léegi 114 téere yooyu nag, ñeenti ci gën mooy Tawreet tam wàccee ko ci Musa, Injil bu mu wàccee ci Iisa, Saboor bu mu wàccee ci Daawuda, ak Alquran bi nga xam ne moom la wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenti yooyu moom moo gën ci téere yi, waaye ñeenti yooyu nag ba ca gën moom mooy Alquranul Karim. Alquranul Karim moom moo gën ci téere yooyu. Am na ñu ne nag 104 téere rek la Yàlla wàccee, ñoom boole wuñ ci 10 yi nga xamante ni moom moo wàcc ci yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Mooy li njëkk war mu kallaf bi mooy mu wéral ngëm Yàlla. Ginnaaw ba mu wéral ngëm Yàlla ba noppi, suma maarifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yewenal bi ci moom farda aynihi, farataay jëmam, ka ahkaami salaat, ni kaay tey julli, wa taharat ak laab, wa siyaami ak koor. Mu kallaf ginnaaw bi mu wéralee ngëm Yàlla ba noppi, dafa war a jàng li nga xam ne moom mooy atey jullim, comme farata yi nga xam ne daf koo war. Farata nag ñaari xaaj la: am na lu ñu tuddee fardul kifaaya, am na lu ñu tuddee fardul ayn. Fardul kifaaya nag moom kenn ko, fardul kifaaya nag moom bu ko ñenn ñi taxawee ñu ko man, suñ ko taxawee rek wàcc nañu ca des. Amma bu dee fardul ayn nag moom kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp, mooy ni ko borom téere bi junjee sànq, comme lu demee ni ko julli wala woor wala laab.
Loolu moom kenn ku ci nekk rek yaa koy defal sa bopp, waaye nag doo xaar kenn di la ko defal. Waaye yu dana war alay ci mukallaf ay yuhafiza mu wattu ala hududillahi ci frontière Yàlla yi, wa yaqifu mu taxaw inda amri ci ay ndigalam, wa naxyi mu bàyyi tere yi. Mu ne war na mukallaf nag mu fàtt li nga maam mu sàmm li nga xam ne mooy frontière Yàlla yi, fa ko Yàlla yem loo daal mu daal di fay yem, bañ koo dépassé. Te mooy limite yi ko Yàlla yem loo, li ko Yàlla digal mu def ko, la ko Yàlla tere mu daal di koy bàyyi. Li Yàlla daganal ci moom ci ay xeetu lekk mu lekk ko, la Yàlla xaraamal ci moom ci ay xeetu lekk mu bàyyi ko. Ni ki Yàlla daganal na ci moom lekk li nga xamante ni moom mooy nag, bay, xar, yooyu yëpp mën na koo lekk. Amaa nag Yàlla xaraamal na ci moom lu demee ni ki mbaam xuux, loolu nag moom daf ko war a bàyyi. Amaa nag bu lekkee yi nga xam ne moom la Yàlla daganal ci moom ba noppi jàll ci la nga xam ne moom la Yàlla xaraamal ci moom, su boobaa kooku weesu na frontière Yàlla yi, watatu ko. Ni ki noonu tamit li ko Yàlla jagleel ci ay xeeti naan, daganal ko ci moom, na ko naan te bàyyi la nga xam ne moom la ko Yàlla tere. Li demee ni ki boisson yow, loolu Yàlla daganal na ko ci yow. Li demee ni ki soo, yooyu yëpp mën nga koo naan. Amaa nag sàngara Yàlla daf la ko tere, bàyyi ko. Soo naanee soo sa naan li nga xamante ni boisson mooy boisson, jàll ci li nga xam ne moom mooy sàngara, su boobaa kooku watutut frontière Yàlla yi. Kon jàppal ne daal lu Yàlla digle, bis boo ko defee ba noppi, bis bu ko waaji defee ba noppi, bàyyi ko fa jàll ci li nga xam ne moom la Yàlla tere, moo xam wàllu lekk wala laal wàllu naan la, kooku wattutul frontière Yàlla yi. Mu ne waye toobu na tuub moom mu kalaf ilallahi jëm ci Yàlla subhanahu tudd na mag sellam, qabla an yasqata lu njëkk min sàññi Ali ci moom. Mu kalaf bi na tuub lu njëkk borom bi subhanahu wa taala di mer. Meram Yàlla nag nekku ne dafa am li muy yëg ci xolam ba mere la, waaye déedéet, dafa lay mere rek. Wuuteeg ñun ñi nga xam ne dañuy yëg dara ci sunu xol daal di lay dencal dara mere la. Mu kalaf bi nag moom bu defee bàkkaar war naa jóg ci saasi jéggalu Yàlla, war naa jóg ci saasi tuub dellu ci Yàlla, te xam ne Yàlla ëmp na ko bis bi nga xam ne moom la war a faatu. Ndax kenn ku nekk ci ñun mën naa mi mébét ne moom mën naa dund 10 at wala 20 at wala 30 at, fekk fa mu koy mébétee rek 3 minute moo ko desee mu dem barsàq. Moo tax la ci kanam moom Yàlla rek moo xam. Boo defee bàkkaar jugal ci saasi rek nga jéggul Yàlla, jugal ci saasi nga tuub delluwaat ci Yàlla. Ndax doomu aadama bi jamono bi nga xamante ni ci lay dund, Yàlla ubbil na ko li nga xam ne mooy buntu tuub yëpp. Heure bu tuubee rek Yàlla mën na ko jégal. Ndax yonent Yàlla Musa alayhi salaam bi nga xamee ne tuubloo na Firawna, jàngal ko Yàlla ba Yàlla ba Firawna xam ne Yàlla am na, waaye day jàpp ko rek mu bañ a tuub. Bi mu demee ba nga xamante ni moo ngi sukuraat mu bëgg a tuub, sunu borom subhanahu wa taala daf ko gàntal. Ndax jamono boobu dañoo fatt li nga xam ne moom mooy buntu tuub ci moom. Doomu aadama yi nag fi nga xamee ne fi lay tuubee sunu borom du ko nangul ci ñaari barab la, mooy su demee bay sukuraat wala mu dem ba jant bi fenkee xarf. Ñaari barab yooyu moom bu ci tuubee Yàlla du ko nangul, ndax jamono boobu dafay fekk ñu tëj ñi nga xam ne mooy buntu tuub ci moom. Kon teel a tuub bàkkaar bi nga xam ne def nga ko ci sa diggante ak sa borom lu am solo la. Ndax yërmande Yàlla moom lu yaatu la, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne laa taxnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci sama yërmande. Kon yërmande Yàlla jooju moom li nit mun di tooñ Yàlla lu mu bëri lool, lu bàkkaar yi bëri bëri lool, jàppal ne Yàlla daal mën naa jégale bàkkaar yëpp. Kon waxtu bu nekk rek war ngaa tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu yërmande Yàlla jooju nag am na rek benn wax bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax bii tegtal ne Yàlla ku yaatu yërmande la te ku mën a jéggal jaamam la. Ndax yonent bi nettali na ne dafa am benn waay boo xam ne dafa rayoon 99 bakkan, mu ñëw laaj nit ñi ne leen ana kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi. Ngi daal di koy tegtal benn labbe. Ba mu demee ci labbe bi ne ko man de damaa rey 99 bakkan, moo doon laaj ba xam su ma tuubee Yàlla dama jégal. Mu ne ko déedéet. Mu daal di ne ko xaar ma rey la mottale la 100 bi, mottale ko 100 bi, daal di koy rey mottale ko 100 bi mu nekk 100. Mu daal di delluwaat ci nit ñi ne laaj leen ana kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi. Ngi daal di koy tegtal li nga xam ne moom mooy benn borom xam-xam. Bañ ko tegtalee mu dem borom xam-xam bi, mu dem ci borom xam-xam bi ne ko man ndax su ma tuubee Yàlla dana ma jégal? Borom xam-xam bi ne ko waaw, ndax amul kenn ku mën a dox sa diggante ak sa borom, soo tuubee rek Yàlla mën na laa jégal. Waaye nag da ngay dem ci suuf soo xam ne mosoo faa mooy Yàlla nga tuubee ca.
Kon loolu daf lay jàngal yenn barab yi. Kon am na barab yoo xam ne di ko ziyaara am na solo lool. Moo tax borom xam-xam ne ko léegi da ngay dem ci barab boo xam ne mosoo faa mooy Yàlla, nga daal di fay tuub. Waaye ba mu demee, avant mi àgg ci barab boobu, avant mi àgg ci dëkk boobu, mu daal di génn àdduna. Malaaka mbugal yi di ko xëccoog malaaka yërmande yi di ko xëccoo. Malaaka mbugal yi ne kii kat mosul jaamu Yàlla, ci mooy Yàlla la nekkoon, kon safara la jëm. Malaaka yërmande yi ne kii da doon tuubi, kon aljana la jëm. Yàlla ci mbaaxam mu yebal benn malaaka ne ko jëlal jëmmi doomu aadama. Loolu rek dafay tegtal Yàlla teral gi nga xam ne teral na ko doomu aadama. Ne ko léegi da ngay jël jëmmi doomu aadama, su ko defee nga ne leen bu àggee, nga ne leen bu fekkee ne dëkk bi nga xamante ni moom la jëm moo gën a jege, mu dem aljanna. Bu dee dëkk ba mu jugee nag moom moo gën a jege, mu jëm safara. Bi mu agsee wax leen loolu, ñi daal di natt diggante ñaari dëkk yi ci mbaaxu Yàlla. Yàlla wax dëkk bi nga xam ne fa la jëmoon di tuubi na ko jegeel, dëkk bi nga xam ne fa la jugee woon mu ne ko soril. Bañ nattee diggante ñaari dëkk yi, dëkk ba mu jëm di tuubi gën koo jegeel lu toll ni chabre, ñu daal di koy yóbbu aljanna. Kon loolu Yàlla ci jàpp. Kon yërmande Yàllaa ngi noonu, lu yaatoo yaatu la, ku ne ci xaj. Mu ne waya toobu, mu ne wa shurutu tawbati, sartay tuubi nag, an nadamu mooy reccu ala ma ci la nga xam ne faata paase na, wa niyatu ak yéene ala yu xadu dootuma dellu ila zanbin jëm ci bàkkaar fi ma baqee ca la des na min humri ci dundam, wa an yatruka mu bàyyi almaxsiyata mooy Yàlla fi saaxatiha ca waxtu wa, in kaan dem nekk na mu talabesan di aji làmboo bi xaa ci bàkkaar. Mu ne mu kalaf bi war naa tuub dellu ci boroomam, waaye nag tuub ci boppam dafa nekk, dafa am li nga xam ne moom mooy ay sart. Loo gis ni nekk rek lislaam daf koy wutali sart. Tuub nag moom ci boppam dafa am sart. Sart ba sa njëkk mooy bàkkaar bi nga xam ne jaam bi defoon na ko, na ko réccu. Ginnaaw bu mu ko tuubee na ko réccu. Amaa def bàkkaar ba noppi, saay bu sa xel delloo sa bàkkaar boobu nga am lu la neex wala ngay ree, su boobaa sa tuub googu ñaawal Yàlla la, Yàlla subhaanahu wa taala di ko nangu. Ñaareelu sart ba mooy bu tuubee na yéene ne du delluwaat ci bàkkaar boobu lu des ci li nga xam ne moom mooy dundam. Ama tuub tey te yaa ngi xalaat suba ne ah suba kat bëggaa naan defaat bàkkaar, tuub googu ñaawal Yàlla la, Yàlla du ko nangu. Ñetteel ba mooy bàkkaar bam doon, bàkkaar yam doon toggoo di ko def, mu daal di koy bàyyi ci saasi. Amaa nag tuub ne damay tuub ba noppi na, waaye nag faaw ma def bàkkaar bii ba noppi. Maanaam ci misaal rek, mu gisoon maanaam mu nekkoon koo xam ne jëlkat la, sàcckat la, mu dem bay tuub gis lu mu war a sàcc, mu ne ah xaaral ba ma sàcc lii ba pare doogu tuub. Su boobaa kooku tuubam googu dëgguwul, wérut, ndax kooku dafay ñaawal Yàlla, tuub googu sunu borom subhanahu wa taala du ko nangu. Ñetti sartaay tuubee nag boo xoolee moom mooy dajaloo rek ci nga xamante ni moom mooy xalu safara, ndax xalu safara moom ku ko dëgg da nga réccu lu taxoon nga dëgg ko, niki noonu ku ko joggi tamit da nga tegg waat sa tànk ci nu mu gën a gaawee te kenn du la ko wax. Niki noonu tamit da nga yéene ne doo ca delloowaat sa tànk, da nga réccu ne dootoo dëggati ci xalu safara yi. Boobu nag moom mooy tolloog réccu bàkkaar bi nga xam ne moom nga defoon. Teggi sa tànk ci saasi moom mooy tolloog bàyyi bàkkaar bi nga xam ne jaam bi toggoon na di ko def. Niki noonu yéene ne du delluwaat ci xalu safara woowu joggi ko moom mooy tolloog yéene waat ne bàkkaar ba mu doon def dootu ca delluwaat. Bàkkaar nag ak xalu safara ñoom ñaar dañuy lakk, waaye seen lakk dafa wuute. Bàkkaar ci boppam moom ruux lay lakk, amaa xalu safara nag moom jëmm lay lakk. Xalu safara jëmm lay lakk. Bàkkaar nag moom li muy lakk ñun mënuñ koo gis, amaa xalu safara nag moom li muy lakk dañ koy gis di ko yëg. Bàkkaar nag moom mën na lakk, la muy lakk mën nañ koo bañ a yëg te it mën nañ koo bañ a gis. Amaa nag bis bi ñu demee ba nga xam ne dugg nañ ci suñu biir bàmmeel, ci la ñuy doog a xam nag lakki bàkkaar yi naka la mel. Ci boobu la ñuy xamee nag lakki bàkkaar yi naka la mel. Mu ne walaa yaxillu dagan loo ñeel mukallaf añuy wax xera mu yéexee a tawbatu tuub, wala yaqula bu mu wax xatta yahdiyani ba ta mu jubalee allahu Yàlla, fa innahu naka moom waa jooju min alaamati shaqaayi mi ngi bokk ci mandargaay texeedi wala xislaani ak gàcce wa tamsil basirati ak far gisu xolam. Nee mukallaf bi bu daganut ci moom mi yéex a tuub, bu mu ne damay xaar rek ba Yàlla jubal moom a doog a jub. Nee na képp kii wax wax jooju de, jàppal ne namm naa texee di ci digganteem ak boroomam, namm naa am gàcce ci digganteem ak boroomam, ndax ku nama texee di rek mooy wax wax jooju. Man naam Yàlla na ku yaatu yërmande la, Mën naa mu def ay bàkkaar, Yàlla jégal ko, waaye nag en tout cas daal li mu gën a jege moom mooy texee di. Niki noonu tamit ku faar gisu xol la, ndax nit ki jamono bi nga xam ne gane si na àdduna, jamono boobu xolam dafay weex tàll ba mel ni kayit gu weex goo xam ne binduñ ci dara. Loolu ñuy tuddee fitra. Ci lay doomu aadama bi di jundu, du àndaale benn bàkkaar, xolam dafa setoon wecc. Maanaam bu continuer ci bàkkaar yi di ko def, bii defi bàkkaar, bàkkaar boobu dafay nekk tomb bu ñuul di law ci xol bi. Nu mu continuer ci bàkkaar yi, tomb boobu di continuer ci xol bi, demee ba nga xamante ni xol bi dem na ba lëndëm. Su ko defee xol boobu dootul mën a tee topp Yàlla, xol boobu dootul mën a tee déglu, maanaam dootul mën a bëgg lu baax, lu bon rek lay bëgg. Nga xam ne su jamono boobu nga xam ne xol bi ñuul na, ñuul na ak bàkkaar, soo dee wax lu jëm ci wax Yàlla du ko nangoo xerawlu, soo dee wax lu jëm ci wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du ko nangoo xerawlu. Amaa nag booy wax waxi àdduna wala waxi mboosoor, wax ju munti di doon daal bu amul njariñ rek, loolu moom moo koy gënal. Nga xam ne borom xol boobu déglu musique moo koy gënal déglu alquran, déglu waraate, maanaam déglu rab moo koy gënal déglu waraate. Nit ki bu demee ba nga xam ne xolam toll na foofu, la doon gis ci xolam effacé wu na, faaru na, ndax xol ci boppam dafay gumba. Xol moom mooy gumba, waaye bët moom du gumba, ndax suñu borom dafa wax ne laa taxmal absaar walakin taxmal xulóob. Mu ne bët du gumba, waaye xol ci boppam mooy gumba, bët moom dafay muur rek. Kon xol moom bu demee ba nga xam ne gumba na, borom dootu mën a gis, dootu mën a bëggati lu baax, moom la muy bëgg rek moom mooy lu bon. Topp Yàlla daal moom moo koy gënal topp li nga xamante ni moom mooy topp saytaane, moo koy gënal topp Yàlla. Mu ne way ju daan war ali ci mukallaf sa lisaani, mu wattu làmmiñam, minal faxshaay, ci ñaawteef. Mukallaf bi war naa wattu làmmiñam ci wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw nag mooy wax joo xam ne bu dee kii rus nga su ko wax, maanaam bu dee nit ki rus su ko waxee dana rus. Wax ju ñaaw, nit ki rus su ko waxee dana rus. Ni ki awra moom mu dem jaar si digg ba, dem dus mu dem jaar si digg ba, wax yooyu wax yu ñaaw la. Amaa bu fekkee nag koo xam ne du rus moom, kooku moom du ko jàppee mi dara. Amaa ki nga xam ne kii rus la moom, su ko waxee rek day yëg ne wax ji mu wax daal rafetut, mënoon na ko waxee anam bu gën a rafet bii mu ko waxee. Mu ne wal kalaamil xabi, ak wax ji bon. Wax ji bon nag moom mooy saaga wala xaste wala jëw, yooyu moom dafa xaraam. Wa aymaani talaaqi, ak ngañ ak fase. Ngañ ak fase nag mooy nit ki am soxnaam ne ko soo defee nangam dinaa la fase, wala mu am soxnaam ne ko soo duggee ci kër diw dinaa la fase. Su boobaa bis bu duggee ci kër diw googu ma wax rek, fase ma tàbbi na. Wala sa loolu nag moom mooy, loolu moom mooy bu fekkee dafa moom buum gi daal di fase. Amaa nag mu ne ngañ ak fase nag, bu fekkee ne nag nit ki moom amagul soxna, waaye nag dafa wax ne su ma demee ba nga xam ne am naa soxna, su defee nangam fase naa ko, su ma amee soxna bu xeesee fase naa ko, bis bu amee soxna rek bu soxna si xeesee fase ma tàbbi na. Loolu la ñuy tuddee faseem taqdir, faseem nattale. Ni ki doon wa in xaanati, ak di ko doyadal, wa saxbihi, ak di ko ŋàññi, wa taxwifi, ak di ko ragalo, fi xayri xaqi sharhin, ci lu dëgg bay ko jub sharia. Ni ki noonu di doyadal jullit wala ñi ŋàññi jullit wala di ko ragalloo ci loo xam ne ngërmande Yàlla la, loolu dafa xaraam. Lu may dëgg joo xam ne sharia daf la ko may, ni ki waajur wi gi gëdd doomam ngir na lam nekkee dafa ñaaw, loolu dagan na. Ragal ne nit ki ci lu ngërmande Yàlla, loolu daganul, loolu daganul. Amaa nag ragal loo ko ci loo xam ne moom sharia may na la ko, ni ki waajur wi gëdd doomam, wala ni ki waajur wi gëdd doomam ngir ne doom jëlam nekkee dafa jaaduwul, loolu dagan na. Ni ki noonu tamit di ragalloo nit ki ci loo xam ne lu Yàlla tere la, dagan na. Ni ki koo xam ne njaalookat la, nga koy ragalloo di ko indil ay hadis ak i aaya ne ko lii nga nekkee kat Yàlla daf koo tere, loolu tamit dagan na. Ni ki noonu tamit wala koo xam ne nitu biddaa la, nga koy ŋàññi ngir biddaam googu muy def, loolu tamit dagan na, sharia maye na ko. Waaye nag li sharia bañ moom mooy ngay gëddab jullit wala nga xëy ŋàññi ci lu dul dëgg bu la boo xam ne sharia may na la ko. Mooy wajib dana war alay ci mukallaf, maanaam daal ci loo xamante ni lu la sharia may la moom man nga see gëddab jullit, amaa loo xam ne sharia may la ko, loolu moom waroo see gëdd benn jullit. Wajib dana war alay ci mukallaf xefsu basarihi, mu wattu bëtam, Minan nadari ci xool, minan nadari ci xool, ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Mukallaf bi war naa wattu bëtam ba bañ a xool lu xaraam, ba bañ a xool lu ko Yàlla tere. Wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukallaf an yansura mu xool ila muslimin jëm ci julit bi nadratin ci bët tusi bu kay lor, ila an yekkoon lu may mu nekk faasixoon di kàccoor, fay dana war xijraanuhu mu tong ko. Mu ne nag mukallaf bi war naa bañ a xool mbokkam julitam bëtu ku ko ëmbal lu ñaaw. Sa mbokkam julit moom danga ko war a xool rek bëtu ku ko ëmbal cofeel, ndax loolu la ñu Yàlla sant. Yàlla neen innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Jullit yëpp ay mbokk lañ te dañoo war a rafetal ci seen diggante. Jullit bi ci nekk tamit sa mbokk jullit sa mbokk la, Yàlla leen boole. Yàlla dafa wax ci Alxuraan waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen jullit yi da ngeen war a ngoy ci buum Yàlla gi te bañ a teqalikoo. Loolu moom ci la jullit bi war a jëflanteeg mbokk jullitam ba bañ koo ëmbal bëtu lu ñaaw, waaye ëmbal ko bëtu cofeel. Lu mooy nag koo xamante ni kàccoor la, la muy toggoo di ko def sharia diglewu ko, daf koo tere, kooku moom sañ nga koo tong bu fekkee ne tong ko dana jariñ. Bu dee wax mën naa jëriñ nga wax, bu dee yedd ko mën naa jëriñ nga yedd, loo ci man sa kéemtalaay kàttan rek nga def ko. Ndax jullit moom lislaam daf ko may ay ngàndaay. Ba ci njëkk mooy lépp loo xam ne mën na caa jëf daal ba loola jaar yoon mu jëf ca, bu ca mënut mu daal di cay wax, bu ca mënut nag mu daal di koy naqarlu ci xolam ba Yàlla xam ne lii kat métti na ko. Loolu ci la jullit war a jëflanteeg mbokkam jullitam. Bu dee nag koo xam ne moom loolu yëpp ñu wax mënu ci moom dara, ni ki mënoo wax ci moom, mënoo wax ak moom ba lu ñaawlam nekkee mu bàyyi ko, mënoo koo tongu ba lu ñaawlam nekkee mu bàyyi ko, kooku moom danga koy gàddaay. Way ju dana war ali ci mukallaf xis jamihi jawaarihi mu wattu mboole mi cëram mastataa kéemtalaay kattanam. Mukallaf bi war naa mastataa lu man, mukallaf bi war naa wattu cëram yi nga xam ne moom la ko Yàlla cërale, war na ko wattu ba bañ cee def loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koy tere. Ni ki tànkam yi mu bañ cee dox loo xam ne lu xaraam la, tànk yi daal mu bañ cee def loo xam ne ak mooy Yàlla la. Maanaam bi dox jëm ci barab, fam dox jëm na nekk lii gërëm loo Yàlla te bañ a nekk li mer loo Yàlla. Ni ki noonu loxo yi bañ a jël loo xam ne moomu ko, mu fexe ba loxo yi lépp lu muy jël mu nekk lu ko leew. Ni ki noonu ñetteel ba mooy biir bi, biir bi te mu fexe ba lam cey dugal mu bañ a nekk riba, bañ a nekk loo xam ne lewu ko, lépp lu mu cey dugal rek na nekk lu ko leew, na nekk wërsëgam. Ñeenteel ba moom mooy sawukaay bi, moom bañ cee def loo xam ne lu xaraam la, ba bu cay jaamu Yàlla na ci jaamu Yàlla ci ana façon boo xam ne façon bu dagan la, te bañ caa jaamu Yàlla ci façon boo xam ne daganul. Ni ki noonu làmmiñ wi mu cay wax wax joo xam ne yiw la, bañ caa wax wax joo xam ne wax ju ñaaw la, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, sooy wax na nga wax lu baax wala nga noppi. Ni ki noonu noppi tamit bu bañ cee déglu lu xaraam, fexe ba déglu ca loo xam ne daf koy amal njariñ, fexe ba déglu ca loo xam ne daf koy jariñ, te bañ caa déglu lu koy lor. Ni ki noonu tamit bët yi mu bañ cee xool lu xaraam, moom mooy juróom-ñaareelu cër bi, mu bañ cee xool lu xaraam. Xawra kii cër yooyu nag ñaari ci gën a xiis moom mooy sawukaay bi ak làmmiñ bi, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax na képp koo xam ne watul nga ma ñaari ma watul la aljanna, képp ku ma watul sawukaayam ak làmmiñam rek dinaa ko watul li nga xamante ni moom mooy aljanna. Ni ki noonu tamit cër yëpp buñ xëyee dañuy wax làmmiñ ne ko làmmiñ na nga fexe ba jub, ndax boo jubee rek nit ñi daal di jub. Kon nga xam ne kon làmmiñ mooy bunt bi nga xam ne mooy dimbale cër yi ñu mën a def lu ñaaw. Bu dee lu ñaaw la njëkkee moom làmmiñ, amma bu dee lu rafet la njëkkee moom làmmiñ nag cër yëpp mën nañ koo topp ci lu rafet loolu. Kon loo ci mën a déggee mooy nit ki na tàmmal làmmiñam wax ju baax, su ko defee rek cër yëpp topp Yàlla man leen a yomb. Mu ne waaye yuxiba bi bëgg na bëgg lillaahi ngir Yàlla, wa yubxida bi bañ na bañ loxo ngir Yàlla, wa yarda na gërëm bi gërëm na gërëm loxo ngir Yàlla, wa yaxdaba bi mer na mer loxo ngir Yàlla, wa yamuru bi digle na digle bil maaruf ci lu baax, wa yanha bi tere na tere xanil munkari ci lu bon. Mu ne nit ki bi bëgg na bëgg ngir Yàlla, bëgg ngir Yàlla nag mooy nga bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi, bañ te Yàlla tax mooy nga bañ lu bon, bañ ñu bon ñi. Ndax dañuy wax ne kat nit ki du bañ loo xam ne Yàlla daf koo bind, waaye nag booy bañ da ngay bañ rek li nga xam ne moom mooy jukko ja. Xataa doomu aadama moom boo koy bañ bul bañ ngir ne jëmmam daf laa soof, ngir ne danga koo bañ ni ko Yàlla bindee, waaye nag Jukko ja rek ngay bañ, ndax dañuy wax ne jukko moom mooy lislaam. Kon nit ki war naa jukko woo jukko ji rafet, su ko defee ñu daal di koy bëgg ngir jukkoom jooju. Amaa ne bu dee borom jukko ji ñaaw la, sañ nga koo bañ, waaye nag booy bañ jukko ja rek ngay bañ ci moom, bañ a bañ ñi nga xam ne moom mooy jëmm ja, ndax lu Yàlla bind kenn du ko bañ. Ni ki noonu tamit bii gërëm nag, gërëm lu gërëm loo Yàlla, loo xam ne Yàlla daf koo gërëm, mu bañ a gërëm loo loo xamante ni ngir maan Yàlla nekku ca. Ndax lu bari tey ci jamono ji da ngay gis ne nit ñi kat ñu ngi koy topp dem ba jël ko ba bëgg koo daganal te fekk lu Yàlla xaraamal la. Waaye nag loolu mënuñoo wax a wax ba loolu dagan, ndax li xaraamoon démb rek mooy xaraam ba léegi, waaye nag li nga xam ne moo daganoon démb mooy dagan ba léegi. Kon kenn mënut a jël lu xaraamoon démb daganal ko tey, wala jël la daganoon démb daal di koy xaraamal tey. Mu ne waaye wax daba bi mer na mer loo ngir Yàlla, bi mer na meral Yàlla te bañ a meral boppam. Koo xam ne moom boo ko kee rek mën naa indi histoire boo xam ne sa digganteem ak ki nga xam ne moo ko tooñ, mën ni caa indi histoire boo xam ne ñëpp dañ koy dégg, attan na caa rayanteeg moom. Waaye nag buñ doon laal sharia, moom du jóg wax benn kàddu, du jóg défendre sharia, lu may ne dafay toog rek, moom ku ko laal rek mu dal ci kawam. Kooku moom meralul Yàlla, waaye nag boppam lay meral. Ni kii tamit bii digle ne digle lu baax, bii tere ne tere lu bon. Loolu la jullit bi war di dëkkee, loolu la jullit bi war di nekkee ci mbokkam jullitam ak ku dul sax mbokkam jullitam. Nit daal boo koy digal na nga ko digal lu baax, boo koy tere nga tere ko lu bon. Amaa koo xam ne lu bon lay digle, lu baax lay tere, kooku nekkul nit ku baax. Kooku kenn ku nekk daf ko war a moytu. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.